Nga ñuul soppil melo. Tabaski ak sina ràññee leen benn melo. Ak bëri solo rëy pexe benn golo. Su ma xamoon yow la kan du ma la jox sama kaañ. Un vrai trompeur, un homme sans cœur. Amel ma mouton di ma fonton di ma dawloo waa ji mooy cochon. Maa ngi toog di xaar gisuma sax bu mu xaar. Taskatu yaakaar man de xaw ma foo ma jaar. Dig ma benn melo. Benn melo soppil jikko. Bu teyee nga jaune bu subaa nga ñuul soppil melo. Xaru benn melo moom dafay weex.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah, mademoiselle.
Donc ça va?
Ça va bien?
Guèye.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va.
Marème laa soxla woon.
Marème.
Waaw.
Waaw, Marème nag dafa génn. Dama ko yónni quoi.
Waaw tons neex ba neexu dangaa sañse de.
Kooka la man?
Waaw.
Ah bon?
Waaw.
Pourtant man réunion rek laay dem nii de après.
Réunion ngay dem def lii.
Waa gis nga ko.
Dangaa sañse.
Merci beaucoup.
Sa jantal lan la?
Yii yow paa noo koy xoolee naan ko dangaa jantal.
Ma paa yi laay wër moo tax mu tudd sa jantal.
Nga ni?
Paa yi laay wër, wër ma benn xale.
Yow li nga wax ñeme nga ko?
Waaw.
Li nga wax wóor na?
Waaw.
Ah man mag laa de te kilifa laa.
Dëgg su man moo tax ma wax la ko.
Waaw, de toute façon fii moom dafa xat, xam nga dara mënu fexe.
Ah.
Xam nga lan laa bëggoon. Marème new fi. Soxna si tamit dafa génn Yaasin, mais def fi sa numéro.
Amul benn problème.
Voilà, d'accord. Léegi ban tur laay def?
Xoolal tur bu la neex rek nga def si.
Ah bon?
Waaw.
Kontaan naa, kon man xam naa ni may def. Léegi dinaa la woo dégg Non yow kay wax ci ferenkulaay na.
Nag ma woo de.
Benn melo soppil jikko. Bu teyee nga jaune bu subaa nga ñuul soppil melo. Xaru benn melo moom dafay weex. Bu teyee nga jaune bu subaa nga
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñaari kaasu café.
Waaw yow booy. Yow moom sa yaram tàng na di. Côté café moom mooy gis bu ne. Waaw yow booy, yow looy def nii? Yow bëccëgu ndara kàmbe gi ngay laal sama poos yi. Waaw yow man de jombi naa nag. Ah. Laa fii de la bët yem. Yow 2000 francs ñaari kaasu café.
Moom laa yor.
Mënoo ma mën a wax 2000 nga yor. Soo ma waxoon 2000 yow.
Xoolal.
Xoolal waaw yow.
Nga sëñ bi yow. Xam la laa bëgg. Sama boy bi nga bàyyi ko.
Ban booy?
Booy Adama. Booy bi xoolal sama jabar yoonu Yàlla la. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Waaw, doomu mën di jaay doomu bàjjan. Booy bi laa bëgg nga bàyyi ko, sinon naa la teg du xotteeku. Est-ce que dégg nga ma yow?
Ah! Wuy ma téel ma woon la téel. May naa la ñaari kaasu café yi dégg nga? Jéggal ma. Booy dem leen.
Est-ce que xam nga ma yow?
Baax na.
Man la génn rek yi.
Maa ngi jéggalu. Maa ngi jéggalu. Mën ngaa bàyyi sama poche wala mënoo bàyyi sama poche yow? Mën nga ko bàyyi wala mënoo ko? Jëlal 2000 may naa la ko. Jëlal lépp. Jëlal lépp may naa la ko, demal. Demal. Man de li ma dugg xaw ma lu mu doon. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Loo ba noppi teg ma coono. Tabaski bi nga yàq bi lay amel nga ma àq. Benn melo soppil jikko. Bu teyee nga jaune bu subaa nga ñuul soppil melo. Xaru benn melo.
Yaa ngi jëm mag. Sa bopp bii ne Jaawee ah
Waaw, mais loolu du ci dara, loolu du ci dara. Naa la xamal leen nag, ba yoral say feem rek balaa maa wut keneen nga naan may maa ngi jëm mag.
man yow xam nga ne man
Man nag bi ma la gisee nga sañse noonu, xam nga lu ma yaakaar? Da ngay dem ci tuuru ñoom Aïcha Fall beeg Ndey Fall, jéeg jooju nga xam ne tuur rek la ñuy def ñoom.
loo yaakaar? Lu may uti tuur ndijaay? Yow nga ne fi lu may uti tuur?
Waaw, ci du Adama looy ciy bëtam.
Waa kii lu muy xultu nii?
Adama kaay.
Yow looy xultu
Yow lan la?
kii?
Lan la?
Xanaa Paco mi.
Paco man, Paco mi ci kër gi lan la?
Baax na rek.
Kër gi fu ne mu sànni fa ay morso, gees na ba kër gi xeeñ. Doon wax ci loolu.
Non, n'importe quoi. Yow Adama, man ma yaakaar lu ne nga may wax Paco. Paco nee naa leen bàyyi leen ko tout tranquille comme ni ma ko bàyyee. Dama ko isolé parce que xam naa ne wérul, dof la. Man considéré moo ko am xel de, te ni nga koy gisee noonu mën na mandi sax ñëw rey la wala def n'importe quoi, te dara du ko ci digg parce que dof rek dañ koy considéré. Bu demee tëdd kaso tamit dara moom dundul dara, tekkiwul dara, bàyyi ko tout tranquille.
Ndijaay, loolu du ay wax, loolu du ay wax de. Lii danga ko war a lijjanti. Paco mii si boppam nga war a lijjanti.
Mais lijjanti bi mooy wax leen ngeen bàyyi ko, ngeen moytu ko, mu ngeen dem mu dem loolu.
Loolu du ay wax. Lijjanti bi xam nga lu gën a gaaw ñu mbiraas kër gii nga jënd ko, ñoom ñu génn si bitu abal ñu ñu nekk suñu jàmm.
Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon.
Fatt nañ ñu, sonal nañ ñu.
Loolu nga war a def nag.
Waaw, sa rakk jooju soof na bay bëgg a dégg jabaram ju saytaane. Loolu mooy wax ji.
Bon d'accord, léegi li nga wax ni sax danga ma raisonné waat. Xam nga benn melo, xam nga ni ma mel ak moom.
Dëgg la,
Wax na ma wax ju mel noonu, ne ma carrément pour nga am jàmm féex yaag sa njaboot, kër gi fexeel ñu miiraas ko, nga jënd ko génne leen.
loolu mooy dëgg di nijaay.
Boobu ba léegi nag maa ngi ciy xool di xool affaire mbokk nangam sangam balaa ñu maa yóbbu ak mais en retour boo xoolee dëggantaan ñii ay baadoolo lañ. Non
Jabar sa jabar ju ndaw sikk gi mu sikk sax ëpp na.
Ngeen toog ba Paco ray fi nit.
waaw,
Ngeen naan suma yoon.
Téléphone baa ngay sonné, jox ma téléphone. Waaw téléphone, waaw indi ma téléphone bi Adama. Xala
Wax rek wa tëddal nii nijaay, yaa ngi sonn nii di wax waxi Paco ba ñax.
ah ay waaru ah ko kat nag moom da ngay waaru.
Ah, téléphone bi nga doon xaar.
Waaw ah
Allo. Mon amour.
mu ne la moo la Adama indi téléphone bi.
Moodu man ku woote Moodu?
Waaw papa.
Waa lu xew? Waaw,
Looy décrocher téléphone Adama, yëg ma téléphone bi jox ma ma wuyu. Man da nga maa dàq wuyu wala da nga maa ëppi nopp wala lan la, wala man damaa mënta dégg.
Da nga yóbbu sama nopp léegi.
Yow boo yemee ci nopp bu nu yóbbu rek santal Yàlla.
yow dangaa doy waar yow Adama.
Looy décrocher?
Yow looy décrocher sa téléphone papa?
Waaw, man may bañ mu coupé moo tax ma wuyu.
Waaw
Lan ngay wuyu?
Damay bañ mu coupé moo tax ma wuyu.
Jox ma téléphone bi, doo ko jox. Man gis nga man may téléphone may décrocher sa téléphone papa.
Yow moom yëngal.
Kilifa yi koy woow tey jii boo décrocher am nga ñooy wax ak ñoom duñ ko respecté.
Non, yow moom yëngal nga yow.
Yow regleel. Ah waaw, baax na, du yàq yàq.
n'importe quoi.
Bu ñu waxee nga ne sama maam nga tuddee.
Mais bu ma ko tuddee sama maam, ça ne veut pas dire que aussi tamit moom lii c'est sacré. Ah jox ma téléphone bi kay, yow yaa ngi ko dégg.
Du Moodu la, du Moodu sax moom.
Xool nu muy réglé nga naan Moodu, toogal foofu naan
Sama benn xarit la.
Yow dangaa sikk rek.
Moodu, toogal foofu naan Moodu rek ba xam ndax Moodu lay wax.
Kii bañ koo yar li muy def ñëwagul.
Leen de xamal naa la ko moom.
Waaw baax na, yaa ngi ñaq yow itam di jaay këf téléphone nga aussi këf.
Waaye dinaa ñax parce que moom dangay waaru xale bi man dama xamul non dafa wóorul. Partenaire yeeg xarit yeeg ñëpp ñi nga xamante ni fi mu toll te xam nga ne man borom yi nit laa, ku ne daf may wax soxlaam.
Doy waar loolu moom am na moom. Dëgg la de, dëgg la de, du baax de.
Ah lii boo ko tàmbalee du baax te yow sax baaxul ci yow. Kii waxal ak moom, xam nga man bëgguma ko def dara parce que jigéen la te yaay ja nag gis nga jigéen bu amee benn infraction dañ naan yaay ja.
Ah déglu ma, man su ma yaree tamit te yaroo du dem. Ñun ñaar ñëppay ànd yar.
Waaw continuer ci li nga ne continuer.
Yaa ngi wax ba ñax. Man di jaay yow itam Moodu rek jar naa tëb nii. Xanaa Moodu day rëy na ci yow.
Sama xarit la nag, sama xarit la, sama xarit la. Te xam nga nag lii problème bi mooy bu ma ko deful ni boo léegee dana ko def, dana am lu ma yàqal.
Waaw
Partenaires yi dañu dul bëgg di dégg ay baatu jigéen, loolu mooy problème bi.
ah xam naa Moodu da rëy na ci yow.
Partenaires yi bu may wax ak ñoom baatu góor rek jigéen dañuy coupé.
Benn melo soppil jikko, bu teyee nga jaune, bu subaa nga ñuul, soppil melo. Xaru benn melo moom dafay weex, bu teyee nga jaune, bu subaa nga ñuul, soppil melo. Tabaski agsi na, ràññee leen benn melo. Ak bëri solo rëy pexe benn golo. Su ma xamoon yow la kan, du ma la jox sama kaañ. Un vrai trompeur, un homme sans cœur. Amel ma mouton di ma fonton, Di ma dawloo waa ji mooy cochon. Maa ngi toog di xaar, gisuma sax bu mu xaar. Taskatu yaakaar, man de xaw ma foo ma jaar. Dig ma benn melo.